Asalaamaaleykum mbokki auditeurs yi ak auditrices yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Ñi ngi fii ci cabinet Seydou Sidibé, ñu gën koo xam ci cabinet cosaan. Cabinet cosaan mi ngi fii rond-point hôpital régional bu Thiès, ci ginnaaw boulangerie bi nga xam ne moom mooy jàkkaarloo ak rond-point bi. Boulangerie bi ñaari mbedd ñoo ko wër, tali karo bi ak mbedd suuf bi. Mbedd suuf bi moom ngay topp première kër, deuxième kër, wala nga jël numéro téléphone bi 77 788 88 09, maanaam ñetti 7 ngay def, def ñeenti 8 09, wala nga xool ko ci écran bi di nga ko gis. Cabinet bi mi ngi yëngu ci mbirum faj. Fajum mooy faj mooy lan? Fajum cosaan. Fajum cosaan mooy lan? Gàncax, reen, xob, xas. Moom la ñuy fekk suñu maam yi di ko liggéey ba léegi, ñu ngi ciy jéem a utu suñu wàllu ñun tamit bay suñu waar. Surtout ki nga xam ne da nga am problème bët, bët boo xam ne bët bu am cataracte la, cataracte fermée boo xam ne gisatul dara. Incha allah bu fekkee ne nit ki am na ko, boo ñëwee ci sens la ñu lay faj nga xool. Bët boo xam ne cataracte la bu gumboo 20 ans, ci sens mën nañu la faj ba nga xool. Bu fekkee ne nit ki dafa am cataracte, am trachome, am glaucome, am myope, lépp seen garab am na fi. Mais glaucome bu xesee ba fermé amuñu garabu moom. Bu fekkee ne glaucome bi mi ngi gis mais bët bi day lëndëm, incha allah mën nañ ko stoppé ba lumière bi dellusiwaat. Maanaam lu li nga xam ne ñàkku ko, li nga xam ne moom la desale avant muy ñëw ci ñun, mais nga xam ne li nga xam ne ñàkk na ko ba pare ñàkk na ko, boobu amuñu garab bi ko mën a dabawaat. Am na trachome, am na myope. Myope very tension la, bii problème colopathie la. Képp koo xam ne da nga am colopathie, colopathie mooy ñi nga xam ne dañuy am problème fosse, maanaam problème dem gannaaw kër. Mun nga toog un mois doo mën a dem gannaaw kër, mais yaa ngi lekk di naan, boobu colopathie lay doon. Incha allah bu nit ki ñëwee dinañ ko defaral consultation ba xam ban façon garab la war a jël ak ban dosage la war a jël. Ak ñi nga xam ne dañuy am problème faiblesse sexuelle, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, bi ñaar lay faj. Képp koo xam ne da ngay sëy di gaaw a daan, wala da ngay sëy doo génne maniw, wala da ngay sëy sa awra bi du nooy, wala da ngay sëy doo am lu la doy, doo am lu la neex daal, incha allah boo ko jëlee Yàlla mën na la may jàmm. Bii problème allergie la, maanaam allergie mooy ñi nga xam ne seen yaram day xasan. Allergie moom ak siti dañuy nuroo, allergie ak pays dañuy xaw a nuroo, allergie, pays, siti, ñett yi dañuy xaw a nuroo. Ñi nga xam ne dañuy am problème loolu, boo ñëwee dañu lay jox bii, am na bu ñuy naan, am na bu ñuy sàngoo. Bii pour moom la, ñaar yi moom ngay boole, am na bu ñuy diwoo tamit. Donc ci kaw bu ñu lay xoolee ba xam sa feebar lu mu tolloo ci sa biir yaram bi, ci la ñu lay jox garab bi. Incha allah boo ko jëlee butéel bi doo ko jeexal. Bu fekkee ne allergie moom nga am, xasan, yaram bi dafay xasan rek, yaram bi dafay xasan rek di génne tergin, boo jëlee mun nga am jàmm, mun nga naan bii di sango bi. Ñi nga xam ne problème kattan la ñu am, kattan surtout bii pour 60 ans la, maanaam ki nga xam ne da nga am 60 ans, mais bii ñett yëpp lay faj: faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, azoospermie. Képp koo xam ne da nga am problème sëy, yaa ngi sëy di gaaw a daanu, boo ko jëlee incha allah mun nga am jàmm. Bii tamit faiblesse sexuelle la, bii tamit ñett yëpp lay faj: faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, azoospermie. Bi pour 40 ans wàcc ci suuf la, 40 ans ba 30 ans, 35 ans yëpp mën na koo jël. Faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, azoospermie, ñett yëpp, képp koo xam ne yaa ngi am ñett yëpp mën nañu la jox ñett yëpp. Koo xam ne da ngay sëy doo génne man ni, wala da ngay sëy doo génne walax ñan, wala da ngay sëy doo yëg bànneex. Bii pour problème siti la. Siti am na siti coli, am na siti rhumatisme, am na siti góom, am na siti myome. Siti ay façon yu bari la, mais bu ñu xoolee nit ki dinañ mën a xam ban façon siti la am ak ban garab la war a jël. Bii problème infection la, infection pour góor, pour jigéen, maanaam ki nga xam ne da nga am infection, sa man wi day sen, wala jigéen boo xam ne day gis règle bi baaxul, règle bi muy dagg muy des, mën na dem ba am perte blanche. Donc perte blanche yi jigéen bu ko am, boo ko gaawul faj mën nga am kyste, boo ko gaawul faj nga am fibrome. Donc bu fekkee ne nit ki ci kyste lay toll, dañ koy traité ba mu set. Bu fekkee ne fibrome lay toll, mën nañu koo traité, amuñu garab bu koy mën a seeyal, loolu il faut opération lay doon. Donc bu fekkee ne nit ki infection la am wala kyste lay am, mën nañ ko jox garab bi, da koy seeyal bu mu jeex tax jarul mu koy opéré. Mais bu demee ba nekk fibrome moom, il faut nga opéré ko. Bii tamit problème ndox mu siti la, expliqué nañ ko léegi, siti dafa bari ay façon. Bii tamit pour problème ndox mu siti la, am na bu ñuy sango, am na bu ñuy naan. Bii dañ koy sango, bii problème siti la, dañ koy sango, maanaam ñi nga xam ne seen karaw bi dafay dagg, du ñu am gaaw a karaw, wala seen bopp bi dafay am trace wala seen yaram dafay am trace, bi mën nañ ko sango. Am na ñi nga xam ne xeesal bi sax dafay dem ba yàq seen der bi, ñi am ay xob xob, bu ñu koy sango mën nañu am jàmm. Am na bu ñuy sango, am na bu ñuy diwoo. Waaw, képp koo xam ne yaa ngi bëgg a ñëw ci cabinet cosaan, da ngay ñëw ba ci buntu, ba ci rond-point hôpital régional, ci ginnaaw boulangerie bi nga xam ne moom mooy jàkkaarloo ak rond-point bi. Boulangerie mooy bu ñuy jaayee mburu, Ci magasin bu ñuy jaayee jakarta yi, ci ginnaaw magasin bi da ngay ñëw ba ci tableau orange bi, nga topp mbedd suuf bu ndaw bi. Boulangerie bi ñaari mbedd ñoo ko wër, tali karo bi ak mbedd suuf bi. Toppal mbedd suuf bi rek, premier kër, deuxième kër mooy sama kër à droite. Mais am na ñu bari yoo xam ne dañuy woo Sidibé, garab bi ñaata nga koy jaayee? Man jaayuma garab, man faj laa xam, faj laay def. Aw ma garab bu ñuy teg ci mbedd di ko jaay prix nangam. Bu fekkee ne nit ki dafa feebar, feebar façon boo ci mën a am, bu fekkee ne ni nga xam ne ci li ñuy faj la, da ngay dox ba ci cabinet bi, ñu defaral la consultation pour xool lan mooy sa feebar. Bu fekkee ne dañu lay jaay garab, bu boobaa dinañ mën a xam ban garab la ñuy laaj. Bu fekkee ne traitement la ñu lay defal, traitement moo aajo, traitement lañ lay defar. Mais am na ñu bari yoo xam ne dañu toog seen kër: Sidibé, ñaata ngay jaay garab? Garab bi kenn mënuñu koo jaay. Donc bu fekkee ne nit ki dafa feebar, da ngay ñëw ba ci cabinet bi, ñu defaral la consultation, xool sa yaram, xam sa jàngoro, ban garab moo ko mën a faj, ak ban garab moo méngoo ak sa deret, ak ban garab moo méngoo ak sa jàngoro. Su ko defee, bu fekkee ne da ngay jënd, bu boobaa nga jënd. Bu fekkee ne traitement ngay def, nga jël traitement. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp.